Sëñ Mansour borom daal ji, comme Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñoo bokk benn weeru anniversaire, ñu bokk benn bis, mën naa ko wax. Kon fa tabaarakallaa, man su ma masaan di waxtaan ci Albayaan bu Tiwaawan, sëñ Mansour Jamil damay digal ma waxtaan ci ñaari waajuram yëpp.
Est-ce que
Xam nga loolu ko gën a rafet amul.
Wallaahi.
Te li ñuy wax ci baay mën naa cee toog ba ngoon du jeex, waaye damay digal na man na nga wax ci sama ñaari waajur. Ñaar rek laa ciy ubbee, nga xam ne ëmb na lépp. Cheikh Seydi Mamadou Mansour mii moo wax sëñ Mansour Jamil na ko yaay sama taaw. Te ku ne xam na ne Cheikh mooy taawam. Loolu mi ngi na ko waxee ci 2002, organisation bu ñu defoon, sëñ Mansour digal ma ko 2000, mu jox ma ndigal. Man boobu maa ngi indi ci xayma bi fii ñuy defee takkusaani Baye Jamil. Ma ànd ak 16 jigéen ñu sëñ Mansour dina may werd. Booba retraité gul, ma nga ci Arabie Saoudite. Bi mu jàppee sama loxo téye ko, mu ne ma: "Mamadou Lay." Ma ne ko: "Labbee ko." Mu ne ma: "Dama am 2002, damaa bëgg a organiser tour national ci Tivaouane, sagale ko sama waajur yi."
Est-ce que Déedéet.
Loolu du lu tuuti de. Mu téye sama loxo rek, bàyyiwu ko. Ma di ko diglu ba màggal, ma ne ko: "Man de sëriñ bi, li may wax mooy ñaanal ma Yàlla, Yàlla naa ko fekkee te am lu ma ca def." Yàlla defal na fekkee naa ko, am naa lu ma ca def. Ba ñu dikkee ba ca guddi ga, ca réception ba, sëñ cérémonie ba, sëñ Mansoor borom daara ji dafa génn: "Sëñ Abdou, yaay gàmm." Waaye sëñ Mansoor borom daara ji moo gàmm ba ñu julee fajar, kenn julee ga faral ci biir jàkka ji, ci platante bi diggante ci lañ ma say ban baase, diggante jumaay Seydi Hadji Malick ji ñuy defar ak jàkka sëñ Babacar. Man mi maa ko doon baas diggante jàkka sëñ Babacar ba ci jàkka Seydi Hadji Malick. Booba lii ñu fi tabax muy Ma nekk foon, ñu baas ko ba ci diggante ñaari jumaa yi mu xëttaloo.
Ñëw foon.
Foofu la ñëpp julee timis fajar. Sëñ Mansoor ne bu ngeen déggatee ma ne sama doom rek, sëñ Mansoor Jamil lay wax. Moo tax li mu dese ci dund lépp gannaaw baat boobu, bu feebaree sëñ Mansoor a ko yóbbu. Fu mu dem moom lay àndal ba bi muy nelaw.
Wallaahi.
Loolu defe naa ñëpp xam nañ ko. Dama ko ci doog waxtaan rek, loolu moo tax ma dugal ci loolu. Waaye Cheikh Seydi Mamadou Mansour itam, digganteem ak Cheikh Seydi Moustapha, ni leen Yàlla boole nii seen mbir, noonu la ko Yàlla boole ak ñoom. Nangoo naa ci sëñ Abdou Alamine. Benn bis ma yendoog moom maa Xalifa Kebe, Xalifa Kebe mi ngi dund. 8 heures suba ba 8 heures ci ngoon, sëñ Abdou rusalul kenn, nun ñaar rek lay waxtaanal. Keroog lu ne laaj naa ko, lu ne laaj naa ko. Daa mujj mu ne ma: "Mamadou Lay." Ma ne ko: "Labbee ko." Mu ne ma: "Yaa am courage." Waaw, yaa am courage. Ma ne ko: "Am naa courage, ndax bu ma juyoo ak sëñ Moustapha ndigalam, ragaluma kenn ci kaw suuf." Bu ma amee ndigal sëñ Moustapha, lam fa ma sukkandiku mooy Alaaji Racine dañoo ma sam benn siyaar. Sëñ Moustapha di sëñ Mansour borom daara ji di waxtaan ci moom, di waxtaan ci moom ba yàgg mu ne ko: "Sëñ Mansour, mun ne li ma jàng bu ma ko teeloon a xam nii ma xamee sëñ Moustapha, teel ko xamee sëñ Babacar, du ma càgg. Ndax ñeme na maa fab sama loxo bi, bu ma ne sëñ Moustapha na nga ko def ci bëtu Senghor, te mooy président de la République jamono boobu, danaa ko def ci bët, ndax daal du ma ci fekk."
Allahu akbar.
Waaye kooku xam na kan mooy sëñ Moustapha.
Wallaahi, wallaahi.
Kon fa tabaarakallaahu, loolu moo tax Cheikh Seydi Maodo Mansour, lépp loo xam ne damay wax ne sëñ Moustapha baax na lool ci ay bokkam, waaye ñi bokkam yi kenn gënu leen, ndax ñoo ko nangu lépp lu mu leen yónnee, nangu nañ ko.
Ndeysaan.
Kenn du dem njaboot sëñ Moustapha, boo demoon di nuyu sëñ Abdou, maa ngi nuyu sëñ Cheikh, maa ngi nuyu Alaaji Abdou, maa ngi nuyu sëñ Mansour borom daara ji. Njaboot sëñ Moustapha, ku mu dajeel ca njaboot googu, njaboot sëñ Moustapha la jëkk recevoir.